Dikkati naa. Ana ku wayoon coow li? Coow li léegi mu leer. Tribune yéene kaay na ma léegi mu leer de. Diggante APR ak Parti démocratique sénégalais daanaka sax leer na ba noppi. Yéene kaay bi ne ma tegal fii sa baaraam, fii moo neex. Ma ne ko ay ca, mu ne ma barki Démbooy Njaay ba ñuy nërmeel Mimi Touré, dikkal bëti siisam ba ci Assemblée nationale di ko dàq. Moyen APR kum ca àndal PDS. Tribune ne ma coow la nag dafa am lu ko jiitu, ndax nag diggante président Macky Sall ak Karim Meïssa Wade, weñ gaa nga bañee ca mbànja xaan nga. Ma ne la coow laa nga dooree dowaa. Tribune ne moo tax nag su ma naan leen bu leen weddi ab alliance boo xam ne mën naa am diggante APR ak PDS nag ci présidentielle 2024 bi, bu leen ko weddi. Lënkoo na ñi mbagg ba daaneel Mimi Touré, dase nañu dowaa ñëw ca. Tribune yéen kaay na ma yéen a ngi fàttaliku ci jamonoy mondial ba, jamono ja nga xam ni Karim Meïssa Wade dafa defi portele photo yoo xam ni sax ña nga gis Karim nekk ca biir stade ba. Waxtu woo fàttaliku leen ni moom Kor Marème Faye Sall it ma nga woon ca Dowa. Tribune ne ma ca Dowa googee coow la, coow la mooy gise nañ Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall gise nañu. Yéen kaay bi ne ma tey laa lay wax luy tàkk te du fay ca gise googee. Mani la ñaar ci allié yoo xam ne yàggul dara dem nañ fekki président Macky Sall, ña nga ca woon. Ñaar ñoo ñee ay doomu Abdoulaye Wade lañu, ñoo xam ne nag daanaka mën nañ leen woon duppee ay dauphin yu Abdoulaye Wade. Ñaar ñoo ñee, Tribune yéene kaay na ma fekkee nañu audience su Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall. Fekkee na ko Papa Diop bu bokk gis-gis. Tribune ne ma Pierre Goudiaby Atepa moo leeral mbir yi, taal lamp yi, ndax nag moo jiitu président Macky Sall ut la fa demoon xamal Karim Meïssa Wade nag ne ko damay dox médiation bi, doonu facilitateur ngir nga mën a dajeeg président Macky Sall sa mag. Yéene kaay bi ne ma ca audience boobee ñaar ñoo xam ni waa Parti démocratique sénégalais lañ woon, doomu Abdoulaye Wade ña nga fa woon, te ñoom ñaar ñëpp yàggul fekki nañu président Macky Sall. Tribune ne ma Papa Diop boo ko gis-gis ca la bokk. Laaj wa kay Tribune yéene kaay samp mooy naka la ñuy jëfee ci élection présidentielle yi, ndax nag la ñu bëgg moom moo di libéraux des ca palais ba. Kan lay doon, président Macky Sall am déet? Le Quotidien, Le Quotidien ne ma tegal foofu sa baaraam. En tout cas ci Assemblée nationale moom boole nañ seenug doole, Bennoo ak Wàllu, intercoalition libérale lañ ko bëgg def. Tribune yéene kaay ne moo tax laaj nag ndax coalition bii du firim réew dem ba élection présidentielle 2024 yi nga xam ne yàggagul, ndax du am. En tout cas Cheikh Yérim Seck moom balayel na yoon bi président Macky Sall, nee na candidat lay doon, Conseil constitutionnel validé na ko. Xanaa kay wax moo ca des, waaye président Macky Sall moom candidat la. Réew mi Quotidien ne ma candidature am googu day ku ci wax ñam. Aminata Touré ñam na ñamit dëgg dëgg politique ni muy def doomu aadama. Réew mi daal di may xamal ni daal di nañ koy dàqee ca poste député moom Aminata Touré. Ba nii kan moo la mën a wax fan mooy base politique am? Saa si tembe nag politique bi bàcco bi mi ngi metti ci moom. Direct News ne ma réew mi it mi ngi metti ci président Macky Sall de, tuñ tuñal fu ne. Sall ngaari lam tooro mi ngi mel ni benn tama bu ñuy tëggee fukki boor ak juróom-ñaar, ma nga ca coowal Sweet Beauté ba, diggante ba troisième mandat nga fa ca wet gën a góorgóorlu naan kon gestuñu ñoo ngi faatu mbaa nag dëgg-dëgg nekk nu ci tànku yee fitna ci réewum Sénégal. Direct News ne ma en tout cas ñenn ci askan wi jàpp nañ ni yenn ci gendarme auxiliaire yu ñu libéré woon recruter leen, 4000 policier ñu recruter leen ci réew mi. Dafa mel ni nag nguur gi guerre lay waajal ak opposition bi. La mu def ca Kër Massar wane na ni ragalul wan président Macky Sall ne ko duma mag bu ne benn gu ne bàyyi naa la ak Yàlla defante. Te Ousmane Sonko tànk yi mu taxawee mooy nag du dem wuy ji procès ba nga xam ne woo nañ ko ca, donte nag jot na ab renvoi boo xam ni juge d'instruction bi Omar Maham Diallo moo ko yóbbu ca chambre criminelle ya. Vox Populi ne ko déet déet, Ousmane Sonko waxul dina dem ak du dem de. Saa si tembe daal dafa wóoloogul ni mbir yi di doxee, ndax nee na loo xam ne andil na leen ay preuve terewul ngeen di ko àttee, ndax jar na wuy ji. Direct News ne sama wax jadu dañ, Ousmane Sonko ci boppam parewul sax pour wuy ji justice, waaye lu mu metti metti nañ bàyyi xel 3 fan ci weeru mars 2021 réew mi ci guuta goo xam ni nekkoon na ca. Président Macky Sall na xam ne nag réew mi saa si tembe boyal nañ ko de, tàkk moo ca des. Nii wii nii noo bi nag pétrole lay doon ci biir xal lakk daay rek na wax ak askanam. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas ñeent ci organisation nekk ci société civile ba daal dinañuy àddu jëmale ci kilifa diine yi, nee ñu ku artuwul di nga atte, nañu wax balaa làmbaay di ñaaw. Birame Souleye Diop ci Vox Populi ne bu ñu yeexee de mu ñaaw, ndax ni Ousmane Sonko defaree ay testament ñu nit noonee la ñu defaree jàpp Ousmane réew mi tàkk. Source aane loo ci mënti dégg naxee mbaay bi nañ ko bàyyi la ñu ne daal dinañuy désigner ab chambre criminelle ba nuppi amul, waaye loo ci mënti dégg Sonko Adji Sarr coow la moom léegi ñu àtte ko. L'Observateur ne Ousmane Sonko ngi ci pression boo xam ni maar day taali, comportement bu guerrier la wane wala kuy xaru. En tout cas saa si tembe daal mi ngi ci pression, waaye it ca wet ga na ngeen xam ne ndaw yi yor doole yi saa si tembe ñoo ko dooleel nekk ci peggam. L'info yéen kaay jox kàddu Déthié Fall muy xam le ni ma ngeeg Sonko de, coowal Sweet Beauté li ci boppam la ñu war a jeexal ñëpp noppalu. Suur su a daal di jox kàddu Gris Bordeaux. Gris xam le ni lii xeeñ ci réewum Sénégal neexul, te nag mbëri ci boppam seen association bi daa ñu wax ak ndaw yeeg jeunesse yi, xool nañuy def ba jàmm am ci réew mi. Mbër yi nga xam ne nag dañ leen di jëfandikoo ñuy nekk ay gros bras, loolee la Gris ne day dakk ci réew mi, jàmm rek. Laaj ba mooy fu tooñ xëyee ndax jàmm dana fa yendu. L'info yéene kaay ne en tout cas Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République woon, ni ki tey fas na yéen a janoog taskatu xibaar yi tontu Ousmane Sonko. L'Enquête Quotidien ne ma traque bi mbaadu day dem ba ca bitim réew. Accord daal président Macky Sall signé na ko ak France, ñu daal di koy examiner ni ki démb ca Assemblée nationale ba ca France. Waaye coow la dafa mel ni nag laalul wàllum politique. Walf Quotidien ne en tout cas saraxe na magistrat yi de moom président Macky Sall. L'Indépendant yéen kaay ne kuy sarax doom ji saa si tembe nag moom Amadou Sall, ñu ngi ko tudd ci scandale boo xam ne la mu laal ci million daal dinay bari ba jéggi dayoo. Grand Place na ñi ñu saraxewul day mooy ñaar ñii, Sayer Ñang ak Ibrahima Ndiaye. Kenn ki mooy njiital ARMP, ka ca des bu Ageroute. 13 at ñu nekk ci seeni poste. Kan nag moo leen di dooleel ba duñ leen dàq? Bés bi la journée boo moytul ay dàqe am ci syndicat jàngalekat yi. Ordre bu yees daal lañ fi bëgg taxawal. Lu toll ci 50 ci syndicat jàngalekat am ci réew mi, 21 ñu daal di leen taxawal diggante 2016 ak tey. Bés bi la journée Dame Mbodj ak waa Yewwi ña ngay songu G7 booba. La Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay xool nees def ba Afrique bi nga xam ne am na moyen mën a dundal àdduna wërngal këpp. Boobu réew mi ay tësi neen la. Tribune yéene kaay ne ma benn mur moo daal di daanu ci ñaari xale yoo xam ni kenn ki 3 at la am, kenn ki 10, kenn ki ci boppam dafa ñàkk ba kanam ci saasi. Libération ne ma ca quartier Daaru Salaam bu Thiès, ab xale bu am 13 at moo faat xaritam bu am 15 at, ndax nag nee na xarit bi da ko saaga ndey. Yéene kaay bi ne ma ñaar ci dépôt clandestin daal dinañ leen di jàpp ca Kër Massar, ñu fa doon séddale garab gu bon. Tribune yéene kaay ne ma ca Kër Massar jàpp nañ fa piscine boo xam ni it da doon defar loo xam ni maa day taali. 10 siwo ak 13 carton yu eau de javel grain daal dinañ ko fay jàpp. L'Observateur ne ma tës baa ngi benn soxna la ñu fekk ci sëgug tefes yi. Soxna yi daal di sulli ab xale boo xam ne dafa faatu, 2 at la am, sulli ko daal di jël benn loxo bi daal di dagg. Ñu ne déeta waaye mu jël néew bi sotti essence ba mu tooy xepp, façon yéene nag taal xale bi nga xam ne néew la, 2 at la amoon, faatu ba nu suuloon ko ca sëg ya nekk ca tefes. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Négociation yi ñu entamé, ñu fekk ca Casamance Abdourahmane Diallo.
4 fan yi nga xamante ne mu ngi ci loxo yi ay nit yu César Atoute Badiate, ndaw bile di Barthélémy Diatta, nekk agent de sécurité de proximité, ñu ngi koy teg loxo dibéer bi ñu jënd ca Santhiaba Manjack, ci jamono ji nga xamante ne mu ngi bokk ci ay liggéey yu ñu doon amal ca village zone bi nga xamante ne askan wi daw nañu làkku depuis atum 1992 ndax conflit bi ca Casamance. Yooyu les travaux communautaires, li ko tax a jóg mooy fexe waajal dellu si bu askan wi nga xamante ne daw nañu làkku. Ginnaaw bu ñuy li ni mel, l'armée nationale daal dina wàcce ci terrain bi. Ci boobu le jamono, askan wi ñoom ñu privilégié li nga xamante ne moom mooy dialogue bi ak ravisseurs yi ngir ñu libéré ndaw ASP bi le. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay source, Barthélemy mu ngi ci jàmm bu baax a baax. Famille am bi nga xamante ne fas yéenewul yéew yàbbi ci bile enlèvement, muy am njort bu rafet ni Barthélemy dinañ ko libéré ci fan yi ñu dëgmal. Di fàttali ni genre enlèvement yi doonul guléet ca front sud foofee nga xamante ne ñu ngi fàttaliku ba tey enlèvement bu 12 démineurs yu société sud-africaine Mekem àjjuma 3 fan ci weeru mai ci atum 2013 ca village bu Kaylu bi nga xamante ne diggantewam ak Ziguinchor mu ngi war a toll ci 15 ci ay kilomètres.
Abdourahmane Diallo. Alors Birahim, ñu ngi am yaakaar xëy na ci négociation yi mën a tax ñu libéré kii di Barthélémy Diatta.
Waaw, yaakaar lañ ci mën a am ak ay négociations yoo xam ne du lépp la ñuy wax ci kaw. Li ñuy wax wàllug diplomatie da ciy am, wàllug waxtaan juboo da ci am, parce que intérêt wu Sénégal ak autorités yi mooy fexe ba kooku nga xamee ni dañ ko téye di doom réewum Sénégal, ñu fexe ba libéré ko. Am na nag loo xamee ni buñ ci àggee waxtaan lay ala kuliyal faw maam, donte ña ngay jàkkaar lool bu doon sa sago da nga leen di faagagal ndax ñu dakkal li nga xam ne moom mooy exaction yu bande armée, parce que muy rebelle wala ex rebelle wala lu mën a doon, lu ñuy wax dañuy naan ay bandes armées la ñu jamono ji, parce que lay seen jafe-jafe mooy fa ñu doon jëlee xaalis li seen i source de financement, seen économie de guerre, loolu la ñu amatul. Faw kon ñuy seet yeneen i anam yi nga xam ne ci la ñuy jaar pour mën a xaw a suqandiku te xaw a dund tuuti. Loolu moo lay mooy tax souvent muy am yu ni mel. Léegi rayatuñu nit directement, dañuy jël otage, après nag teg la ay kii ne la nag da nga war a fay nangam wala da nga war a def nangam wala est-ce que da nga war a libérer kenn koo xam ne dafa bokk si ñun pour ñu bàyyi sa otage boobu. Waaye yooyu nag ay négociation lay doon. Souvent nag li ñuy woowee secret da ciy am, day am loo xam ne du lépp la ñuy mën a wax.
Ñu dem ci diwaanu Louga, am na fa ñaari ndaw yoo xam ne dañ leen a fekk ñu lap ci benn sayaan, xeetu teen yu ndaw yooyu nga xam ni moom la ñuy tànqe ndox. Muy kenn ki am 14 at, ngeen baal ma, kenn ki am 37 at. Muy wenn tiis woo xamante ni bi Gëlay Si la moo ciy dellu soit ak ñun, moo suñu ndaw ci diwaanu Louga.
Bundu Wula de di dëkk bu nekk ci diggante commune bu Cepp ci département bu Kébémer ak bu Léona nekk ci département bu Louga. Jéye am na fa ci alxames ji bu 11 waxtu di jot. Ñaari nit yu ñu ne ci mbayum dër lañ doon yëngu ñoo tàbbi ci seyaan di teen yu ndaw yi ñuy wutee ndox ngir roose tollu soble yi. Gannaaw ba fa seen bidon essence tàbbee, ñu ko doon jéem a génnee, mu xëjloo leen ba ñu jaare fa faatu. Ki gën a féete ndaw nag toll ci 14 at la ñu ne moom la ñu njëkk a yoor. Gannaaw diir bu yàgg déggatuñu ci moom dara, la rek papaam bu toll ci 37 at di Amadou Sow te diw turandoom sax duggoon di ko seeti, moom it far jaare fa faatu. Jamono yi nag sapeur pompier génne na ñaari néew yépp ba indi leen ci morgue hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Tax sax gendarmerie bu Léona tijji ci ab l'enquête.
Galaye Sylla, maam mu mel ni kon méthode xëy na ni ñu doon bayee mu ngi des ba léegi di def ay victimes ci ba mu nekkoon. Gëstub Fatou Lay Mbaye Diop.
Mel mu mel ni ne mujj na am ndax coalition Benno Bokk Yaakaar daal di nay destitué kii di Mimi Touré en tant que député. Ñoom député APR yi nag ñoom daal di génne jurisprudence Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye mi démissionné woon ci PDS. Tey it ndax nag ñu ngi nekk ci même cas de figure bu fekkee ne nag article 60 bu constitution bi dafay wax ne bépp député boo xam ne da nga démissionné wala sax ñu daal di lay dàq ci biir législature bi, dañuy rek daal di dindi sa mandat automatiquement. Tey it Mimi Touré moom démissionné wul ci ab parti, waaye dafa daal di démissionné ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Tey it yenn spécialistes yi ak yenn parlementaires yi di wax ne bureau Assemblée nationale warul rek mën a daal di démettre kii di Mimi Touré. Tey it ñuy wax ne mënuñu rek tegu ci ay pratiques parlementaires yoo xam ne mbirum politique la ngir rek daal di démettre ab député boo xam ne peuple bi moo ko daal di élire. Waaye jamono ji moom Benno Bokk Yaakaar di wax lu jëm ci règlement intérieur.
Fatou Lay Mbaye Diop. Alors Birahim, ñu ngi dellu soit ci article 60 bu constitution bi. Aminata Touré démissionné wul ci biir APR. Alors tekki nañu domba tànkam, mu xaw a teyloo ay yenn ci ay xel.
Waaw, tout simplement parce que dañoo évoqué jurisprudence Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye. Seulement ñuy fàttali, ñu ngi koy wax démb, Moustapha Cissé Lo comme Mbaye Ndiaye, ba ñuy bañ leen di dàq Assemblée nationale, ñoom démissionné wuñu. Toog nañu ba 2012 bi président Macky Sall falo, dañ ci teg diir, ñu ne faw ñu indemniser leen parce que dañ leen tooñoon. Waaye li valable woon ci yooyu lay jamono, est-ce que valable tey? C'est toujours une interrogation. Est-ce que waruñu tëggaat lu jëm ci wàllu constitution ci li lan mooy démissionner? Ndax da ngay démissionner, yow yaay nangu ne démissionner naa, bind sa lettre ne ni maa bàyyi, wala dañuy ñëw ne ni yow parce que da nga def lu ñuy woowee ay activités fractionnistes ñu dàq la? Est-ce que bu ñu la dàqee nag, bu boobaa yow mi xeex ba nekk député Assemblée nationale, parce que nag dañuy fàttali ni moom moo nekkoon quand même ki jiite woon lii di coalition Benno Bokk Yaakaar ci li muy jëm ci ay élection, ci élection législative yi. Léegi jurisprudence bi ñu bëgg évoquer, est-ce que tey valable na ci lu soxal Aminata Touré? C'est une interrogation. Les juristes diront que article 60 boobu ñu wax ci wàllu constitution, li mu wax dafa leer, mooy que démissionner. Mais yow démissionné woo, mais est-ce que la ngay doxalee sa biir parti moom ak démission du benn? C'est aussi une autre interrogation, parce que bu fekkee ne démissionné woo, waaye ba ñuy toog Assemblée nationale, yow toogatoo sax ak ñi nga bokkal, muy waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR, waaye yaa ngi dem toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa opposition. Mais est-ce que duñ la boole ci opposition benn yoon? Est-ce que kon yow mënoo nekk si ñun, nekk suñu biir ba pare di xeex loo xamee ni opposition moom moo ko waroon moom? Donc loolu la ñu war a tëggaat peut-être ci lu jëm ci wàllug muy constitution wala muy règlement intérieur u Assemblée nationale pour mën a signifier wala xool ne ni diw démissionné ne wala diw démission de fait. Xam nga Ablaye Wade waxoon na ko fii. Démission de fait mooy na ngay doxalee. Yow Macky Sall démissionné woo, waaye na nga doxalee moom ak démission moo yem. Donc jàpp naa ni démissionné nga de fait ci sama biir parti, kon bokkatoo ci sama parti. Léegi léegi lu mu la wala lu mu la mësoon jox ci tey parti bi tax da nga ko war a delloo. Ñu wax ko ci ne ni Moustapha Cissé Lo c'est la même chose, wax ni Mbaye Ndiaye c'est la même chose, ba fexe lijjanti ba dàq leen ci Assemblée nationale. Mais après dañ leen indemniser parce que tout simplement dañuy rendre compte ni quel que soit alpha, ñoom ñoo xeex ba doon ay député, xeex ko à la base ba nekk député. Waruñu parce que njiital parti bi d'accord ci ñu doxalee ñu dàqee leen noonu.
Mambay, ñu wax ci situation politique gu Sénégal nga xamante ni bii bis bu ne dañoo mel ni ku nekk ci jamonoy campagne dëgmal 2024 bi nga xam ni jotagul, mais éternelle campagne le politiciens yi nekk, mel ni dañoo fàtte coono ak souffrance su Sénégal yi, ñoom ñëpp nag, pouvoir comme opposition. Loolaa wundu gëstu Fatmata Diop. Fatmata Diop ci gëstu gamu ñu defal nga xam ni guddeeg bëccëg ñu ngi ci campagne te élection présidentielle yi jotagul. At mi weesu lépp daanaka ay élection locale ak législative, waaye ba léegi Sénégal yi dañuy laaj ni ndax politiciens yi bàyyi nañ leen xel tout le temps ci campagne.
Quart de finale ñu fas yéene ko amal kon ni ki ëllëg 19h foofu ci Annaba ca diwaanu Algérie. Li koy tax firndeel bokk na ci ganek Sénégal yi démb amal nañ seen ñaareelu séance d'entraînement. Kon kii di Djibi Fall nekk entraîneur adjoint bu kii di Pape Thiaw di xaar nag match bu difficile, waaye gëm na ni Sénégal bu doxalee teg jeu ànd ak qualité bi nga xam ne moo ngi koy wane depuis compétition bi dooree ba léegi, war na mën a am ndam ci kaw Mauritanie. Yooyu la kàddu dénk yëkkati dénk ko kii di Soxna Fall foofu ci Annaba, ñu teewlu ko.
Ak dal ñu ngi koy waajal ni fexe daal li nga xam ni ci la ñu tàggat suñuy joueur, ñu jéem a fexe loolu ajuma ak jàmm, jéem a mettre en place loolu pour jéem a gagner Mauritanie. Xam nañ ni nag du yomb parce que Mauritanie équipe bu jafee football la, parce que booy xool seen football, football bu metti la, ndax dinañu daw, dinañ indi agressivité. Waaye ñun li am solo mooy li nga xam ne liggéey nañ ko ak suñuy joueur, ñu jéem a taxawal loolu ci terrain bi ba nga xam ni loolu dinañu permettre ñu mën a qualifier ci match bi.
Djibi Fall nekk adjoint bu kii di Pape Thiaw ci équipe nationale bu Sénégal boobu sax la ñuy dese di séance démb bi nag kii di Elimane Cissé moom mi nag mujj ko yeggali ba ñu eggee nag ca cappaandaw ga. Kon ca la nag am ak sentir benn nag douleur ci arrière cuisse bam, ba tax na kon milieu défensif bu gaynde Sénégal boobu le nag mujj nag dakkal sax séance bi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci médecin bu équipe nationale bi di Omar Ndoye, amul leen daal loo xam ne lu garaaw la jëmale nag ci boobule blessure bi nga xam ne kii di Elimane Cissé moo ngi ko doon sentir ci Suisse cuissam bi. Oumar Ndoye moom nag moo xam ne li ni mel. Lamine Camara ak Ibra Diouf ba tey ñoom ñu ne nag ñoo ngi entraîné ci salle gi, bokk guñ ci groupe bi. Salle nag démb ci musculation lañ nekkoon. En tout cas lu ci mënti am daal, entraîneur bi di Pape Thiaw moo ngi am yaakaar ni war na leen nag mën a récupérer ni ki àjjuma ci quart de finale gi. Di fàttali ni kon Sénégal nag day wéyal ay entraînement am tey jëlee ci alxames gi 15h30 ba tey foofu ci annexe bu stade 19 mai 1956. Pape Thiaw ak sélectionneur bu Mauritanie di Amir Abdou, ñoom ñu leen dinañ jàkkaarloog taskatu xibaar yi comme niñ koy defee rek chaque veille de match, ngir nag dikkaat bu baax a baax ci jonganteeg ëllëg gi. Di fàttali ni ko kon quart de finale yi ëllëg la ñu koy door àjjuma 16h, Algérie ak Côte d'Ivoire la, 19h Sénégal Mauritanie. Ñu fas yéene ko wéyal ba samedi 16h, Madagascar ak Mozambique, Niger dina ci laale ak ñii di waa Ghana.
Ñu waxtaanee kon tournoi UFOA soxal jigéen ñi. Sénégal ëllëg ci àjjuma ji dana jàkkaarloo Guinée Bissau demi-finale.
Waaw, Sénégal nag kon jàppal ne moom mi nga xam ne nag démb dafa def nag jongante gu am solo seen diggante ak ñii di waa Sierra Leone. Sénégal ci poule B bi moom nag moo jël première place bi, daan Sierra Leone ci match gu mu jëm ci phase de groupe bi 4 bal ci dara. Kon Sénégal am na 9 poñ, dugal lu tollook 12 but, encaissé benn but kese. Moo ko tax sax Sénégal tey jii nekk ci première place bi. Ñoom ñi leen nag lu soxal demi-finale gi ëllëg la ñuy laale ak ñi di waa Guinée Bissau bu 17h jotee. Beneen demi-finale bi nag fas yéene dox ci diggante Cap-Vert mi dalal boobu de compétition ak Gambie, 14h bu jotee lay doon.
Ñu waxtaanee ANPS di jox ne raaya ya mu daan joxe meilleur sportif de l'année 2021. Loolee nag le 15 février si ab congrès ANPS bu Afrique lay doon.
Waaw, jàppal ne kon démb nag lañ doon dépouillé ngir nag lu soxal sportif yu gën a xarañ ci saison 2021 jàpp 2022. Attaquant Sadio Mané bi, attaquant bu gaynde sénégalais bi di Sadio Mané di évoluer foofu ca Bayern Munich, jëlaat na tamit trophée ANPS bi nag mooy juróom ñaareelu yoon mu koy jël. Trophée boobu sax ñoo ngi ko dippee dem si yàlla si di Jules François Bocandé. Kii di Lamine Jarju nekk waxtu wi kon nekkoon Casa Sports, attaquant international gambien bi def double bi ak clubam di Casa Sports, champion du Sénégal ak Coupe du Sénégal. Moom moo jël trophée bi ñu dippee Ibrahima Koulibaly, sept fois champion d'Afrique. Équipe nationale bu beach soccer ñoom ñoo conservé nag trophée Amadou Diaba bi décerné meilleur sportif, Eumeu Sène ci wàllum lutte avec frappe ak Serigne Ndiaye ci wàllum lutte sans frappe nekk ci écurie Fass. Ñoom la ñu tabb nag meilleur lutteur ci saison 2021 jàpp 2022 ci trophée ANPS. En tout cas yooyu nag ñi nga xam ne tabb nañ leen ci trophée ANPS dinañ nag sargal ni ki le 25 février ci gala bi nga xam ne ci lañu nag sarga fêté cinquantenaire bu ANPS. Boobu le gala nag day coïncider ak congrès Association internationale de la presse sportive bu Afrique, te nga xam ne président Abdoulaye Thiam bu ANPS candidat la ci nag boobule congrès. Ñu teewlu ay kàddoom, kii di Abdoulaye Thiam.
Li si wut nag mooy delloo njukkal suñu ay athlètes, parce que baax na si aussi at bu nekk su fekkente ne am na ay athlètes sénégalais yoo xam ne dañuy yëkkati suñu raaya. Baax na yow mi nga xam ne journaliste sportif nga, nga wax ne yow kat li nga def rafet na, comme ça léegi ñeneen ñi mun ci roy. Te dugg na tey jii suñu agenda. Li koy firndeel rek mooy at bu nekk contestation yi si faral di am. Donc fédération bu nekk day bëgg gis athlète am journaliste sportif suñu dëkk delloo ko njukkal. Suñu defee loolu ba pare rek, dañ koy organiser jour benn guddi boo xam ne guddi bu mag la, le 25 février lañ koy def. Ñu woo ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour mu ñëw, parce que dañu am ren dañuy organiser benn congrès AIPS. Doomu Afrique yi ñooy dajee Sénégal les 23, 24 ak 25. Ñoom ñëpp dinañ fi ñëw, dina mot 35 doomu africain yi ñëw, ñu organiser fee suñu congrès. Bu ñu paree nag ci guddi le 25, incha Allahu rabbi, ñu sargal ñi nga xam ne tudd naa leen fii léegi, ñu sargal encore ñi nga xam ne tuddoon nañ leen, joxoon nañ leen, bëggoon nañ leen jox raaya en 2020, mais mbas mi moo taxoon jotuñu leen woon jox raaya boobu. Donc ñaari édition la, bu 2020 bi ak bu 2022 bi la ñuy fas yéene dajale.
Bi nga xam ne war nañu ko dooleel ci l'école yi, académie bu Thiès door na activité mbax randonnée pédestre.
Waaw, ci diwaanu nag Tivaouane la ñu dox sa doore seen activité ngir nag jëmmal bu baax a baax lépp lu wàllum nag tàggatu ci biir l'école bi ak randonnée pédestre. En tout cas mu nekkoon mobilisation bu am solo foofu ci diwaanu Thiès. Plusieurs disciplines nag sportives, muy football, handball, athlétisme la ñu ciblé ngir relancer waat sport ci biir l'école bi. Ñu dem ci diwaanu Tivaouane fekk fa Pierre Claver pour ak Mbaytaal Xuma.
École yi nekk ci commune bu Tivaouane yëpp daanaka génn ci bu ñuy lancé li nga xamante ne moo di activité sportive bu académie bu Thiès. Wàllum tàggat yaram nag dafa bokk ci njàngale mi, waaye tamit daal thème bu ñu jël jëm ci wàllu civisme ak citoyenneté tey wone ne l'école bi mën nañ ci yar gone yi.
Dañu bëgg xale bu ñu génnee ci mbedd mi, bu ñu génnee ci terrain yi, ñu wane loolu, ñu wane civisme, ñu wane solidarité, ñu wane citoyenneté, parce que jàng sooy jàng te doo appliquer amul njëriñ. Donc dañu bëgg lépp lu ñuy jàng ñu appliquer ko dans leur quotidienneté, mooy ni ñuy doxee seeni biir njaboot, si biir famille yi, si biir mbedd bi.
Bokk na ci discipline yi ñu jàpp moo di football, athlétisme, waaye tamit daal wàllu handball.
Suba incha Allah dañuy commencer compétition yi. Compétition yi nag bari na, mooy ay football, ay handball, ay athlétisme ak yeneen sport yi nga xam ne xale yi dañoo bëgg ñu fo, parce que xale bu fowulee du mën a jàng, te sport bi dafa bokk si école. Dañuy tàggat xale yi parce que tey jii gis nañ ne nit ñi mën leen réussir grâce au sport.
Phase régionale activité sportive yooyu lee bu académie bu Thiès dina am ci Tivaouane. Tivaouane nag, autorités yi locales yi xam ne dina gunge IEF yi ba mu nekk manifestation yu mucc ayib.
Ak lu soxal handball ak ñaareelu bëccëg bi nag championnat bi, kon samedi dinañ nag amal ay yenn ci ay jongante. Bokk na ci jamono handball club ak ñi di waa Jaaji Sarr nekk ca diwaanu ndax géej lay doon. AS Diso bu Géejawaay dina ci laale ak Olympique bu Diourbel. Yeneen jongante bokk na ci US Goréen ak Olympique bu Diourbel, AS Force Armée ak ñi di waa Dagana handball basket club ñoom ñoo fas yéene laale. RHH bu Tivaouane ak Dakar Université Club la. US Rail ak ñii di waa Dakar Université Club ñu fas yéene ko kon ndar kepp ni ci mercredi ci diggante Golf ak ñii di waa ISEC Sport, Jeanne d'Arc ak ISEC Sport.